Xamante ne ba samay mbokk woo ma, mais tëbu ma dem de, damaa am lu tax may mën a dem man.
Lu tax, Siteu?
Waaw, ok, jàmm gën am na yeneen boo yoo xamante ne ñoo ngi foofu di génn, ku mel ni booy Liss Ndiago. Ok, ñooñu dañuy soxla espace, xam nga espace. Waaw, affaire bi cin bi day toll foo xamante ne waxuñu la doo ko togg, mais day baax nga jox sa rakk ne ko toggal. Waaw, lii moo tax ma may ko espace dem fële gën a jege samay mbokk, te du tee flambeau bi laay téye di koy porté, di nekk si ginnaawam di koy protéger ak keneen koo xamante ne gox bi ak jàmm gën bi moo la ñor.
Ragaloo ñu infiltrer la?
Pardon?
Ragaloo ñu infiltrer la ci sa préparation?
Lan laa ciy ragal? Lan laay ragal? Nuy mbër Baay Faal yi, mbër góor Yàlla yi, jàmbaar fàq tëdd yi bëgg ma. Man nekkuma ci lu dul li ma war a nekk, si loolu rek laa nekk. Lan laay nëbbatu ba ñu may filtré man? Nekkuma ci.
Keroog loolu.
Ah,
Siteu, sama ñaareelu laaj. Nature adversaire yi Balla Gaye jot a bëreel, mën nañu wax ni Modou Lo seul mooy ci seen adversaire en commun. Balla Gaye ñi mu boole ci làmb daan leen, Siteu bëreegul ak nature adversaire yu mel noonu. Kon mën nañu wax ni que Balla Gaye mu ngi ci benn longueur d'avance ci wàllu expérience ci digganteem ak Siteu. Tey bu ñu tegoon tey Balla Gaye de mooy mbër mi ëpp expérience.
Est-ce que dinaa nangu?
Mu ëpp la expérience nangu nga wala?
Non, loolu Yàlla def na ko ba pare, Yàlla def na mu ëpp ma expérience ba pare, mais man maa ko mën.
Yaa mën kan?
Waaw, moom.
Balla Gaye wuyu.
Simba.
Waaw.
Balla Gaye wuyu.
Siteu, fan nga teg maa mën Simba?
Waaye Balla Gaye ngi nii toog.
Waaw, mais fi ma ko teg mooy expérience bi ma nangu ne moo ma ko ëpp, jiitu ma. Nangu boobu ma ko nangu moo tax ma nangu ne man maa ko mën, ndax gëm sama bopp.
Siteu, yaa mën Balla Gaye.
Gëm sama bopp moo tax man la.
Balla Gaye. Balla Gaye wuyul Siteu, moo la mën.
Waaw Modou, maa ngi lay wax sànq, yaa ngi laaj benn question. Loolu mooy question bi nga ne ñëpp dañ ne Balla Gaye moo la mën. Loolu yow yaa ko wax, yow la concerne. Pour mu leer.
Acca ñu dem.
Parce que aussi làmb dafa doy waar.
Mais Balla, bu ñu xoolee ñaari carrières yi ñi acca demal ba pare.
Waaw, mais ma continuer. Amul problème, ñoo far.
Waaw, ñëwal, ok.
Donc làmb sport la rek.
Aha.
Ñun ñëpp ay mbër lañ. C'est la première fois ñu daje te bis bi ñëwagul. Man jàpp naa ne daal mënaguma ko ba Yàlla may ma ndam. Te lu am solo, moom mbër la, man mbër laa. Li ma def ak moom li mu def, du man maay juger sama bopp, du moom mooy juger ba suñu bopp. Sénégalais yi mën nañoo juger. Plus important xam nga mooy lan? Ñu ñaan Yàlla dem ci bis ba. Que le meilleur gagne laay njëkk a jiite ba pare.
Non mais Balla Gaye numéro 2, man li nga may wax ni d'accord ma de.
Waaw, mais ma tuuti pare gu ma.
Non, sa adversaire daf ni la moo la mën, nga ne ma ay mënante yooyu pour lan?
Yomb na de.
Waaw, mais maa ngi wax, mais ba yaa ma bàyyil ma wax de. Dama naan la li ma njëkk a jiital, que le meilleur gagne laay njëkk a jiital. Xam nga loolu wax sportif la.
Waa.
Waaye daal bu bés ba làmb jël la fay am yëpp maa koy def incha allah moo.
Balla Gaye toujours day wax benn wax: na fexe ba bu mu daw, bu mu arrière, na dëggal boppam, suul ay tànkam, ñu xeex.
Non, moom moo ne daf may noq, daf may ñuus, donc loolu la, mais ça n'a rien à voir rek ne man ma ne ko dëggalal sa bopp wala non, loolu amul importance. Moom li mu wax rek, ñu ngi ñaan Yàlla ci bis ba dinañ ko ci xaar, dinañ ko ci fekk ba lu mu bëgg rek ñun pare nañu.
Buur.
Da nga jàpp ni loolu mu wax muy kàddu yooyu nga tudd, c'est la deuxième fois ñu jàkkaarloo Balla Gaye tudd ko.
Lu mu bëgg rek ñaan seen.
Cela veut dire kon lu nekk la ci moom wala lu ko metti la. Jàpp nga ni que Siteu dana def loolu mu la wax?
Non, pas lu ma met, ça n'a rien à voir ak loolu. Parce que dama jàpp ne nit kàddoom rek la am. Waaye nit aussi tamit dafa war a fonk kàddoom.
Sois plus clair, Balla Gaye, samay nopp neexul.
Maanaam man bu ma waxee, man Balla Gaye numéro 2, bu ma waxee ndëgam neex na Yàlla suñu borom, dara du ko dindi. Parce que lu may liggéey la ci entraînement, lu may def la, li may maîtriser la, ma xar ci sama tànk tubéy ba bu arbitre sifflé ma def loolu.
Siteu, la nga waxoon di nga ko def. Danaa ko nangam nangam, du ma ci jaar.
Buur, xam nga ba léegi buur laa lay wax, sama grand bi, ba léegi waxuma la grand ngaati wata.
Moo tax ma kontaan ci loolu, waaw.
Voilà, man dama la ne samay wax man bu ko kenn yàq. Waaw, ku ko yàq di nga ko defaraat.
Ma loolu.
Waaw, xam lu tax ma wax loolu?
Waaw, ñëwal.
Maanaam moom baat bu muy wax nii, maanaam bu mu ko biral, man baat boobu ma wax, parce que xam nga làmb dafa doy waar.
Lu tax?
Làmb ñun dañ ko war di jaay, di koy innover. Xam nga kii sànq mu ngi laaj lan mooy yóbbu làmb ci kanam. Li ko yóbbu dafa simple, mooy ñun il faut ñu respecter ñun suñu biir. Ku si nekk il faut nga xam sa dayooru morom ak lu mu tuuti tuuti tuuti. Ëpp nga fi mbër doole, mais xam nga ni kii la daa ko bëri. Ok, mais tey Su fekkee ne tey da nga bëgg a jël benn baat, yow dama koy bumax. Làmb dafa am ñoo xamante ne bëre wuñu, bëre waanuñu, te làmb rek la ñuy nooy, dañuy seetaan télé. Ok, dañuy xool ki nga xamante ne discipline na, yaru na, ay waxam positif na, ñu ànd ak yow ñaanal la Yàlla. Ok, man kenn du ma diaboliser kenn.
Mais Siteu, baat boobu yaa ko waxoon ci Amérique.
Non, baat bi, mais lan moo indi baat bi? Lu ma wax moom?
Léegi
Lu ko indi?
Ma ne lu ko indi?
waaw, ñu
Lu ko indi?
Waaw, laaj ko ko moom. Kon man bu leen jël sama waa baat bëgg pese.
waaw,
Da ngeen ba ma toogee
Laajal Balla Gaye
déedéet, man
fii ba léegi dama xool grand bi wax ko benn baat bi ma ko warul wax.
sax non, man sax
Déedéet.
Ah, mais bu leen ma def noonu nag, ma ko nangu de. Ah,
Ma ñëw ci sama deuxième question.
dafa am lu Balla Gaye wax.
Lu mu wax?
Balla Gaye dafa ni làmb ja, Siteu, Balla Gaye dafa ni làmb ja buñ fa demee lépp lu fa war a am war faa neex moom moo koy def.
man maa koy def man.
Moom moo koy def.
Balla Gaye numéro 2,
Ci naka?
Waaw, léegi gëm-gëm boobu mu am ne moom moo koy def, man tamit noonu laa koy defee.
Siteu teggi na say wax de.
Modou, man làmb ji kenn du ma ci ëppalee dara, kenn du ma ci ëppalee dara.
Balla Gaye ah
Wala déggoo li ma la wax?
Siteu, Balla Gaye agressif na de.
Waaye doo ma bàyyi Siteu nag, yow del wax Siteu taalibe Bamba borom tik-tik bi def faaya nga may wax. Man si zéro laa tàmbalee, nga naan ma nii may wax ay Balla Gaye, doo wax Siteu.
Balla Gaye buur
Mais Balla Gaye, psychologiquement dama gis sa première sortie ci xale yi, defe naa c'était Boy Niang. Comportement bi la Simba yoroon jox ko trop d'importance, trop de respect. Psychologiquement ba Boy Niang am confiance ñëw jël le dessus, bés ba Yàlla def mu daan la. Est-ce que tey li ngay aborder ak Siteu nii moo la jig Balla Gaye bi daan wax boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la tous nangam nangam?
ñu waajal
Mais dañu gis benn Balla Gaye bu wala ngay naxante ak Siteu ci ay pexe nga ne.
Non, man dépassé naa ay pexe, vraiment dépassé naa ci ay pexe. Ci li ma toll rek moom laa toll actuellement à l'heure, mooy signature contrat.
Ci loolu toll.
Ci laa toll, ci laa wax.
Mais yaag Boy Niang nii la woon.
Ah
Yaag Boy Niang c'était comme ça.
ah bon,
Bul ma laal, dama lay laal.
non, loolu leneen la, loolu passé na, garaaw.
Léegi wes wes nga.
Non, luy wes wes
Français nga quoi léegi.
ah waaw.
ma dëkk ci banlieue bi nga naan wes wes.
Fara Balla am na lu muy sóor ci Boy Niang.
Balla Gaye bu arbitre sifflé Siteu nu muy def? Ah, Balla Gaye 2 bu arbitre prix sa diggante
Dégg ma, baat bi sifflé, damay def li ma war rek.
li la war mooy lan? Daa am nuñ la xamee, daa am noo mel.
Noo ma xamee?
Attaqué dem.
Jeex na tàkk.
Siteu wul Balla Gaye
Ma rimis ko rek taxaw da nga xaar
nga ne
ah
góor bu dëgër.
Balla Gaye, Siteu nee na boo doxee ci kaw mu remise la.
Góor du ma dóor ba may remise sax nga ànd.
Nga ne
Man góor du xeex ak man ba may remise.
Oui,
Ne ko bii bu dëgër bi la, bi
Siteu, dégg nga li Balla Gaye wax?
yéen ñaaree waxtaan de.
faawul góor.
Omar wuyul
Góor du xeex ak man ba di ma remise.
Ma ne man bii faawul góor.
Wala xamoo loolu.
Balla Gaye nee na góor du xeex ak moom ba di ko remise. Kon suñ ko déggee mooy Siteu ñi mu
Waaw, moo tax ma ne la bii faalewul góor laa, bii nii toog nii di jëntiwul góor bi taxaw jël rek.
nga ne Siteu, Balla Gaye nee na amul góor gi takk ngemb Sénégal gu mu faale ci làmb. Fi mu agsi mu fi indi boppam.
Voilà, del wax loolu. Del
Mais Siteu, su ma la déggee da nga misé wu tey ci communication Balla Gaye, am ay lëngër yu ko da koo teg tey muy baaraam. Siteu, man tey non li ba def xàmmeewu ma tarki daal, xàmmeewu ma Balla Gaye.
non ta da nga ma xamee nga ma de, c'est que xama lan moo tax.
Non, xàmmeewu ma leen quoi. Non, xàmmeewu ma la. Siteu mi li nekk ci yow ak li nga waaj a jël war waaj ko États-Unis.
Waa doo ma déglu.
Mais Fadam,
Siteu, nga war a jàkkaarloog Balla Gaye mii war a acharné wu ci kaw, war Sénégalais ne leen li am ci làmb ci.
Fadam wuyul Balla Gaye 2 Balla.
Mais père Fadam, père moo yàq signature bi, gisoo fu mu toog ci ruq bi.
Non, Père Max Mbargane ngi dee rek.
Yàqule père, yàqule Fadam.
Père moo yàq signature bi, mais garaawul.
Waaw.
Dama bëgg yow nga xam ne yow micro nga yor, booy wax bul di yuuxu, del wax ndànk.
Siteu, man mënoo maa acharné wu de.
Waa déglu rek ma wax la.
Yow loo moo mën a wax baax na.
Waa dama la wax benn affaire.
Préparé naa lépp tey.
Man nee naa la man xale bu ndaw laa, xale boo xamee damay dem fi may dem, dama koo bëgg.
Waaw. Dëgg la. Waaw.
Lii dama koo gëm, gëmantiwu ma ko.
Dëgg la.
Ok, ñii gis nga ñoom fi ñu toll.
Waaw.
Ok, ak lu ñu def ba pare gëm seen bopp.
Waaw. Waaw.
Man bii booy di ñëw di gis di am lu may won làmb di may teral, kon man lan la ma war a jaral man?
Siteu, Balla Gaye numéro 2 ñi mu bëreel ñu njëkk ko ci làmb
Waaw kay.
Waaw
ñëpp bi arbitre sifflé dafa dox seen kaw, attaqué leen, duma leen, daan leen.
waaw waaw.
Ci sa digganteeg moom luñ ci mën a xaar ci yow?
Kan man dinaa bëre, dinaa xeex, mais maanaam li may
Waaw
Mais
indi
waaw waaw.
ku ko bëgg a gis na nga jënd sa ticket nga ñëw seetaan.
Mais est-ce que di nga xeex?
Waaw, mais yow loo ci lijjanti, doo xaar ba le 20. Yow lu sa yoon, Lu sa yoon damay xeex lu duma xeex.
Est-ce que di nga xeex? Ah non, da nga ne Modou Mbaye di nga xeex, di nga bëre, ma laaj la est-ce que di nga xeex?
Ma ne yow du yow yaa ma war a laaj, kii ma may laaj.
Modou laajaat.
Non, yéen ñaar laa bëgg ngeen waxtaan. Léegi sax Balla, dama bëgg yéen ñaar ngeen laajante.
Waaw, mais laaj naa ko ba xam dina xeex.
Siteu wuyul.
Wuyuma ko.
Lu tax?